Wax ne aussi di féliciter président Ablaye Wade ci xalaat bu mu am ba jël parti bi tey di jox ko ndaw yi pour ñu doxal ko. Parce que tey dañoo nekk àdduna boo xam ne nii tey il faut que tamit mag ñi xam des fois di jox relève bi jeunes yi. Te tey président Ablaye Wade loolu la wane, loolu la def, te loolu mu ñu defal ci suñu parti bi mooy jël parti bi jox ko ndaw yi. Ñu ngi ko ci féliciter, di ko ci sant bu baax a baax, di ko wan ne ñu ngi ci ginnaawam tey, ñu ngi ci ginnaawam ëllëg. Dinañ xeex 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 ba suñu candidat ñëw, Karim Meïssa Wade. Ñooñu buñ ko d'accord, bu leen neexee am nañ droit ñu ñëw tey bu ñuy def congrès ñu ñëw def seen candidat, ñu pose seen candidat. Mais ñoom ñoo la gën a xam ne tey Parti démocratique sénégalais, à part Ablaye Wade, Karim Meïssa Wade, kenn ci ñoom mënu nekk secrétaire général du parti. Ñoom pour ñu nekk coordonnateur sax, pour ñu doxal parti bi nu mu war a doxee, doxalee wuñ ko noonu. Kon tey bu ñu yegsee tey ne dañuy laaj parti bi, loolu tamit bu ñu leen ko joxee, loolu suñu gànce la. Mais tey Karim Meïssa Wade mi nga xam ne nii daal moom lañ bëgg a jox parti bi, dañ ko jox parti bi en 2024 mu jëlee fi Macky Sall. Non, frondeurs yi ñoom génnaguñu parti bi. Lu ñuy wax mooy ñoom ñi ngi ci biir parti bi, am nañ ci droit, mais nag du ñu bàyyi parti bi nag tey nga ñu ci indi ay désordre yoo xam ne nii tey di bëgg a pëccëxoo parti bi ak yooyu. Parce que temps wu ñoom Fada, temps wu ñoom Farba Senghor, temps wu ñoom Pape Samba Mboup bañ koy def, ñoom Omar Sarr dañoo taxawoon na nañ leen dàq, génne leen parti bi. Kon ñoom tamit mënuñu nangu tey ñu ñëwaat tey di yàq suñu parti, di ci andi ay désordre, ay lu mel noonu. Ñun tamit duñ ko nangu.